Sonko. Alors Daouda, visite boobu nga xam ni le président de la République def na ko, dem seeti yaay Khady Ngom, yaay Ousmane Sonko, lu ci sa gis-gis?
Oui, ah, da ko war a dem seeti ji. Parce que moom ak Ousmane ay xarit lañ. Li ñu wax. Et dafa war a dem si ki nga xam ne moo di yaayu Ousmane, parce que yaayu Ousmane moom la tuddee doomam bu jigéen, Khady Ngom Faye. Et nag yaakaar naa ne war nañ cee mën a gañe si bu nekkee kenn ki nekkul si politique. Bu kenn ki nekkulee si politique. Parce que ñun dañoo am lu am solo. Mooy dañoo ñëw. Ñu ne ñu enfin ñu ne ñaar ñoo ngi ci kaw dio la. Ñu ne kii waajuram bu góor a ngi nii, kii waajuram bu jigéen a ngi nii. Ñu ne ñu ëllëg lu mënti xew dinañ mën a dem ci seeni waajur wax ak ñoom. Léegi dem visiter ko, waxtaan ak moom, surtout li fi xew. Bu nekkee ne pare nga pour reculer, mu ñaax la. Dina am solo. Mais est-ce que réellement wax ji mooy ñaax boobu di nga ko jël? Bu nekkee ne le doyen Alla Kane ak Mayoba dem nañ ci sa waajur bu góor waxtaan ak yow, est-ce que foofu tax na nga dellu ginnaaw? Non, non. Ousmane Sonko, ku ko jur Khady Ngom mooy waajuram. Léegi tey mënoo nangul doom, mënoo nangul yaay bañ a nangul doom. Te lu tax nga dem ci yaay ji? Parce que doom ji la.
Ku bëgg cere jaboot da nga koy naxali doomam.
Jërëjëf. Léegi nag wax ci mooy dans les normes, si bu nekkee ne président bi moo ngi si dëgg-dëgg delluwaat ginnaaw ñëwaat si projet bi, war na faa mën a jóge ñëwaat si projet bi. Mais wax ji mooy est-ce que réellement ñëwaat si projet bi moo ko tax a jóg? C'est-à-dire le président de la République moom dafa foog ne politique bi muy politique ak patriotes yi ci photo ak vidéo la. Moom politique bu photo ak vidéo lay def ak ñoom. Foofu la toll ak ñoom. Parce que dafa am contexte bu ñu toll. Contexte bi ñu toll, ñëpp xam nañ ne Bassirou bëgg ji ko yenn patriotes yi bëggoon wàññeeku na. Baro génn na wax na, taxul sénégalais gëm ko.
Ça se voit sax ci
Gis nga la fois passée kii di le président nekk ak Ousmane di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di ree. Waaye tey bu ñu demaatee si waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko, Diomaye dafay nekk ci continuité politique am. Ñaar dafa am, mooy est-ce que réellement fa Diomaye nekkoon moo ngi fa ba tey? Diomaye day politique ak Sonko. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Diomaye si loolu la ne. Parce que moom foog mu am loolu pour mën a exister. Mais Diomaye mooy Sonko bi. Da koy utiliser si waajuru Sonko. Waaye bu demaatee si Casamance, danaan Diomaye mooy Sonko, waaye lam ci bëgg mooy après Diomaye mooy Diomaye.
D'accord.
Xam nga dégg nga.
Dégg naa la bu baax. Jeu de séduction ngir gagner ay sympathie ñi nga xam ne ñoo dëkk foofee ca Ziguinchor, ngir boo ëllëgee mën koo servir politiquement.
Dafa nekk ci benn yoonu politique. Lan la ñu jàppee woon? Mooy Diomaye mooy Sonko. Bu demee ci waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko, dañu naan Diomaye mooy Sonko pour mu jëm cee gagner. Benn bu demaatee visite ca Casamance, dañ naan Diomaye mooy Sonko. Waaye finalité bi lan moo cay xew ji? Mooy ci Diomaye mooy Sonko lay jaar pour nekk Diomaye mooy Diomaye. Visite la bu mu defe ji. Mais visite la boo xam ne ci Casamance la, boo xam ne la mu làngu ci politique dafa bari. Ñaar da ko cee bëgg a def.
Mooy.
Benn, jéem a defar image am. Ñaar, jéem a dóor ndëgg sërëx ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ci politique. Comme Bassirou dafa nekk di politique ak Sonko, te Diomaye jàpp na ne Pour ñu ne Diomaye mooy Sonko, ci ay photo la yam. Te xam nañ ni ñu bëggee Ousmane, xam nañ ni ñu bëggee yaayu Sonko. Taxul ne dafay dem visiter ji ki nga xam ne moo di yaay Sonko. Maintenant patriote bi nga xam ne dafa doylu, danaan patriote bi naan dafa doy bi doylu, danaan ñaar ñii ku dugg seen biir yaa cay des.
Yaa cay des waay.
Danaan ñaar ñii xaar ma maanu seeni mbir. Kenn ki dina ne waa sant Yàlla juboo wat nañ. Mais balaa nga doon ñëw di visiter ji yaayu Ousmane Sonko, jàppal ne palais am na yaayu Ousmane.
Ah oui.
Est-ce que boo xooloon ca turandoowu yaayu Ousmane Sonko, di nga yegg si fii?
D'accord.
Xam nga ndax dégg nga ma?
Dégg naa lu baax.
Ousmane ne la divergence am na ci politique. Est-ce que waroon naa yegg si fi ni mel?
Je ne pense pas.
Oui, maintenant dafa am nag politique bu Bassirou ne le président. Parce que am na loo xam ne foog mu koy téye pour dëgg-dëgg di mën a teg ay paawam. Moom pas yi muy teg yëpp lenn la, nan laay charmer les patriotes. Oui, parce que Ousmane yàq na li nga xam ne moom la bëggoon. Léegi fi ñu toll nii dafa tekki ngir yolomal ko.
D'accord.
Mais dafay dellu ginnaaw pour ñëwaat.
Reculer pour mieux sauter.
Reculer pour mieux sauter. Dafa nekk di defar image am. Mais si jamonoy defar image bi mu nekkee biir Casamance, si jamono googu moo ngi jéem a rocc lu Ousmane yor. Ñaar la def tey si politique. Mooy parce que wax ji mooy non sérieux, foog nit yi xam ko, parce que yii nag nit yi bokk dañ naan noo daaw da ngaa war a ñaan jàmm.
Ah oui.
Ji nga waruñu woon toll fi ñu naan dem na si yaay Sonko pour jàmm am. Boo xooloon si doyen Alla Kane ak ki nga xam ne moo di Mayebe, ba ñu demee si kër waajuram, recul day am.
Mayebe Mbaye.
Est-ce que recul am na foofu?
Non.
Bu xooloon Ousmane mu ndaw ma ca kër ga, xool Khady Ngom Faye mu ndaw ma ca kër ga, est-ce que recul du am? Bu xooloon relation yi boobu ak tey, est-ce que recul du am? Léegi nag Ousmane dafa teg pas boo xam ne génnee vrai visage u Bassirou. Image u Diomaye bi feeñ te Cheikh Bara feeñal ko, Mayebe feeñal ko, loolu neexul Diomaye. Diomaye nag fi ñu toll nii dafa nekkaat ci moment boo xam ne dafay defaraat image am. Moom nag yaakaar na pour defar image am foog ma jéem a nax patriote yi. Politique bi muy politique ak ñoom ñaar la. Ci photo ak ci image. Maanaam photo ak vidéo. Malheureusement xamul ne loolu naxee woon nga ko patriote yi avant le 8. Mais depuis le 8 bi mu weesoo ba tey nekkatul photo ak vidéo nga mën a naxee les patriotes. Xam nga lu ñuy xaar? Mooy lu ñu tamponné signé. Parce que bañ lay fal Diomaye, faluñu la woon pour photo ak vidéo. Bañ lay fal mooy dañ laa faloon pour nga jël sa loxo big bii, nga décret. Léegi patriotes yi bu Diomaye yaakaar ne mën naa politique ak ñoom photo ak vidéo ñu ne sant Yàlla, non non, sérieux sérieux, il se trompe. Politique bi kay lenn la mën a def pour gagner waat Confiance patriotes yi.
confiance.
Mooy Delloo bagage yi nag mooy nga signé.
mu delloo bagage yi.
Mooy nga jël décret bi. Mooy nga jël sa matukaay. Et tant que loolu defu ko, jàpp ne sincèrement loolee day nekk loo xam ne lu yenul maanaam. Léegi nag ñaari pas la def.
Mooy ban ak ban?
Et day politique. Day politique. Diomaye dafay politique.
Politique ci naka la politique?
Si ñett la ko jaaree.
Oui.
Si ñett.
Ban ak ban?
Foog nit yi comprendre visitam bi ca Casamance. Dañ ne plan Diomaye pour la Casamance. Neewuñu plan Ousmane Sonko pour la Casamance. Buñ ne Casamance dañu naan Sonko. Bi muy dem demul ak Sonko. Oui, foofu Diomaye am na lu mu fa bëgg. Xam lu mu fa bëgg? Diomaye mooy Sonko. Diomaye mooy Sonko si politique. Pour Diomaye am visibilité arrangé wu ko. Surtout bu bëggee exister. Moo tax nga gis mu def lan ca Casamance, plan Diomaye pour la Casamance. C'est-à-dire turam lay tur lay wut foofu. Benn. Ñaareel. Visite bi àndu seeg Sonko, bu ci ànd ak Sonko moom du feeñ, surtout nag dafa nekk ci jamono boo xam ne dafay fësal jëmmam. Dafay defaat leneen. Mooy ci politique bi dafay dem ca Casamance parce que foog mu dem ne président bi tabax na nangam, inauguré na nangam, pour après retomber moom mu ñëw ci moom. C'est-à-dire ci politique.
Bassirou, pas bi muy njëkk a teg ca Casamance mooy fësal turam, fësal jëmmam. Waaye aussi ñu ne Diomaye ngi liggéey ngir ëllëg mu jéem a am lu mu xaaj ak Ousmane biir Casamance, mu nekk benn. Si ñaareel politique da cee nekk di jéem a defaraat li nga xam ne moo di image am à travers mu dem si waajur Sonko, waxtaan ak ñoom, maslaa ak moom, ñu ne sant Yàlla am na pour jéem a nelawal yeneen patriote. Moment bi muy waxee loolu, amaat na beneen acte bi ñëw.
Beneen acte bu ñuy
Foofu nag la politicien bi mooy ñëw vrai, mooy boo demee Ziguinchor, boo defee visite, boo wanee li nga inauguré, wane dañu naan Diomaye ngi liggéey Casamance. Dañu dégg turu Diomaye. Boo ca pare dem si yaayu Sonko, ñu ne macha Allah, Diomaye waxtaan ak yaayu Sonko pour defar image am. Mais nag fin bi lan la? Lan lay jëlee Casamance? Li muy jëlee Casamance nag, loolay wax ji. Foofu nag la acte politicien, maanaam politicien bi di ñëw dëgg, mooy mënoo dem Casamance ba jóge fa te waxtaanook les élus locaux. Te pour nga faire face ak les élus locaux, waxtaan ak ñoom, Casamance, kan moo nekkoon seen maire? Ousmane Sonko. Am na ay projets yoo xam ne moo fa ba, maire ba fa ne moo ko fa ba. Léegi tey foofu nag mooy maanaam ndaje bi mu la wax yëpp, benn njeexital lay am. Njeexital bi lenn la, muy mënoo dugg Casamance ba génn dajoog ay président, maanaam ay élus locaux.
Ay conseil.
Ay conseils ñooñu. Foofu nag objectif bi lenn la, da ngaa war a dundal coalition Diomaye. Foofu boo waree dundal coalition Diomaye, mooy mënoo dugg Casamance ba génn jéem a rocc, c'est-à-dire xëcc ñaar ak ñett ak juróom yi ñëw.
Am ay transhumants. Maanaam transhumance, ñenn jigéen fee ñëw ci moom.
Même parfois transhumance. Même maanaam fokk nit yi xam leen.
Dafa yóbbaale mbaalu jën daal.
Lenn mooy objectif bi. Au-delà si lépp. Lenn mooy objectif bi, mooy dama naan damay def ji mbirum économique, mais njeexital bi politique la. Pourquoi politique? Base Ousmane lay jéem a dem xëccoog moom. Pour ma xëccoog base Ousmane, foog ma dem ne maa ngi liggéey. Ndax bu ñu waxee Casamance ne Sonko, ne Diomaye. C'est pourquoi nga dégg plan Diomaye pour la Casamance. Ndax bu ñu waxee Ziguinchor dañu naan Sonko. Mais objectif bi lenn la, mooy ca Casamance, dans peu de temps bu ñu waxee Sonko, wax Diomaye. Foofu am na lu muy xëccu. Oui, foofu boo àndoon ak Ousmane, da ngay xam ne dëgg-dëgg moo ngi ci politique ba mu nekkoon. Le projet mooy vision Sénégal 2050 ak le projet. Mais boo àndul ak Ousmane dem defe ji loolu, mooy Diomaye lenn la ci wut. Bëgg na balaa muy génn Casamance ñu ne Diomaye ngi liggéey. Bëgg na balaa muy génn Casamance ñu ne Diomaye mooy Sonko. Jaaree ko ci ki nga xam ne moo di waajuru Sonko. Mais buy génn Casamance, li koy gën a yóbbu mooy dañuy waajal ay élections locales en 2027. Te élection locale yooyu, pour dëgg-dëgg nga wax ne Ousmane mënatul joxañ gagné, foog nga jéem a am dëgg looy xëcc ci Casamance. Maintenant, man bu ma nekkoon mooy Ousmane, damay def réponse politique.
Mooy ban réponse la war a envoyé so Diomaye?
Woote naa ngeen gi neew. Mais damay bàyyi ngeen gi neew. Damay def 72 heures zone sud.
Def foofu tournée politique.
Zone sud. Zone sud damay defaat tournée. Benn zone sud tournée bi may njëkk a def en tant que kenn ku dëkk Ziguinchor. Maire ba ma fa bàyyi, ma xool yan pas la tàmbalee def à travers si Brok. Mais beneen bi mooy tournée bi. Fi nga wax ne waa ji fi ngay làmb nooyul si wàllum politique. Bu may ñëw Ziguinchor, dañuy xamaat ne retour au bercail. Ousmane est de retour.
Dëkk bi am na borom.
C'est-à-dire même buy duggaat Ziguinchor, mbooloo bi yëpp dafa war a génn. Balaa nga fay jógee.
Une réponse politique.
Oui.
Won ko ne ko carrément li tax gars yi accueilliruñ la, man maay borom dëkk bi.
Moo tax ma ne la, bu ma doon politique ak Diomaye. Bu ma doon politique ak Diomaye, dama koy bàyyi ba mu dugg Ziguinchor ba génn, ma dem tëdd ji benn 15 jours, ma ne 72 heures Ziguinchor, Casamance ñoo ko woote. Nga gis Ousmane jékki-jékki rek wàcc fa tàkkusaan, Ziguinchor gi yëpp àndaat ak ñoom génn, loolu day nekk réponse. Oui, plan Diomaye pour la Casamance am na. Mais si biir plan Diomaye bi, c'est bien. Mais dañ cee jaar di si politique. Loolu lay wax ji. Oui, l'acte c'est bien. Mais am na ci yoo xam ne maa ngi koy dégg doon ko xaar, et foofu laa doon xool est-ce que le président dëgg-dëgg moo ngi ci projet bi. Oui, jaar naa Cap Skirring, jël navette, ñëw Ziguinchor. Et dans les normes, Ziguinchor googu, da ngaa war a jaar ci aéroport bi ñëw. Mais depuis quand la ñu ne woon dañuy defaraat aéroport Ziguinchor? Boobu ak tey. Oui, président bi nee na defaraat nañ budget bi,
Liggéey loolu dinañ ci ñëw, te bala may ñëw dafa amoon question boo xam da nga ko wax sànq mu attiré ma. Da ngay wax ni dafa dem pour wane si wan waa Ziguinchor ne leen Diomaye mooy Sonko, mais après mu dem seeti la mère de Ousmane Sonko, yaay Khady Ngom. Est-ce que tey jii bu fa jógee, bu lépp jàllee, Sonko du nekk Diomaye? Ndax da nga ne Diomaye mooy Sonko, mais est-ce que bu Khady Ngom waxee ak Ousmane Sonko ci daje bi ak président, Sonko du nekk Diomaye?
Non, Sonko mënul nekk Diomaye.
Lan moo tax?
Diomaye li muy def lool. Li tax muy def lool, defu ko pour Sonko, da koy def pour les patriotes.
D'accord, pour dalal seen xel wala pour xëcc leen?
Non, pour reculer. Xaar tuuti, cooli dafa bëri. Da ngay teg acte économique, politique si. Defaraale si sa image. Nee naa la ñett yi foog mu am ko ca.
Mooy?
Plan Diomaye pour la Casamance. Diomaye liggéey na Casamance. Ñuy bàyyi xel turu Diomaye ca Casamance. Dem xooli ji yaay Ousmane Sonko, ñu ne Sonko mooy Diomaye, yenn patriotes yi bàyyi. Balaa ngay génn foofu di nga dajeek les élus locaux. Xool ca ñaar ak ñett ñoo xam ne convaincre nga leen pour jéem a wàññi dayoo Ousmane si politique bi. Léegi résultat yooyu yaa ngi ko war a xaali ji élection yi di ñëw 2027.
Kon Diomaye, kon Sonko du nekk Diomaye.
Ah mais kay Sonko kay, pour Sonko pour mu nekk Diomaye lenn la, Abdou Khadre, mu ñëwaat si la projet.
Tas coalition bi itam.
Au delà pas ay tas coalition, am na yu ñuy gën a xaar sax. Mooy que justice def liggéeyam ak yeneen ak yeneen.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci analyse bu rafet boobu nga xam daal di nga ma koy defal. Voilà, yéen ñi ngi leen di nuyu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci commentaire yi, ñoom day Ami Diouf ak ñoom Ami Diallo exclu, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen kontaanee..